Bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné.
Mustafa mooy ki nga xam ne bu mu ñëwee kenn moom lañ tofal ci ñëpp, kenn toppaatu ci. Waate naa joxoon nañ Isa bnu Maryama albayinaat, lay yu weex yi, waaye danaahu dëgëral nañ Isa bi ruuxil qudsi, ci Jibril. Afa kullama jaakum, ndax bépp boo xam ne dikkal na leen rasulun ab yonent rek, bi maa ci loo xam ne laa tahwaa bëgg ko anfusukum seen bakkan rek, istakbartum ngeen rëy rëylu ba lànk ko. Fa fariqan, benn kuré bi ci yonent yi, kaddabtum, weddi ngeen leen, weddi ngeen Musa, weddi ngeen Isa. Wa fariqan, benn kuré ba ci yonent yi, taqtuluuna ngeen rey leen, rey ngeen Zakariya, rey ngeen Yaxya. Wa qaalu, ñu nga naan qulubuna, suñu xol yi kat, xulfun, muraaye ci nekk. Bal lu fi nekk du loolu, laanahumullahu, soril na leen buur bi yërmande, ndax baat bu rëbb Yàlla du ko def, ndax xejut ci nit. Bi kufrihim, seen ak kéefér, kon soril na leen yërmandeem. Fa qalilan, lu tuuti, gëm Yàlla gu tuuti, maa yuminuuna mooy la ñuy gëm. Wala maa jaahum, ba dikkalee leen, kitaabun téere, min indi laahi bàyyee ko ci Yàlla, musaddiqun muy aji dëggal, lima maahum li ànd ak ñoom. Wa kaanoo nekkoon nañ yastaftixuuna daan ubbee, daan sàkkoo ubbi, min qablu ci jëkk, ala lazina ci ñi nga xam ne kafaroo weddi nañ ñoom yahud yi. Yéefér bu jaaxle ngay ñëw ci bi yahud, mu ne la Tawreet nee na am na yonent buy ñëw, nangam ak ki nangam. Noonu lañ daan def. Léegi nag loolu la ñu doon wax ne dina ñëw, ñëw na, ñu weddi ko. Buur ne wa kaanu yastaftixuuna ala alladina kafaroo falama jaahum, ba dikkalee leen, ma arafoo la ñu xam, kafaroo weddi nañ bii ci loolu. Fa laanatullahi, sorel ak buur bi yërmande, alal kafirin, yana nekk ci ñi nga xam ne ñoo weddi. Bi sa bon na mashtaraw lu ñuy jëndee bii ci loolu anfusum seen bakkan, an yakfuroo ñuy weddi, ndax liñ ko jëndee moo di kéefér. Kon loolu bon na. Bi ma anzalallahu mu ñu jëndee kook li Yàlla wàccee, bax yéen ngir réer, ngir réer ak kañaan ak bañ rek, an yunazzila di wàccee laahu Yàlla min fadlihi ci yonentam wala ak ngëneelam, ala man yashaaw ci ku ko neex. Dañ ne Yàlla warul yónni ab yonent bu bokkut ci ñun. Comme Yàlla def na loolu nag, loolu ñoom dañ koy weddi rek, ndax an yunazzila allahu min fadlihi ala man yashaaw min ibadi. Fa baawo ñu dellu bi gadabin cim sànj, ala gadabin bu ànd akam sànj. Walil kafirin ñeel na yéefar yi adabun mbugal moo xam ne muhinun aji doyadal la mu leen. Wa iza qila nde waxeef na lahum ñeel leen ne amino gëm leen bima anzalallahu ci la wàccee na ko Yàlla, qaaloo ñu ngi naan ñun dey numinu dana nu gëm bima unzila ci la wàcceef na ko alayna ci ñun, wa yakfuruuna ñu ngay weddi bima waraahu lépp lu ñëw ci gannaaw suñ téere duñu ko gëmati, ñun Tawraat rek la ñuy gëm. Wa woote loolu alxaqu, loolu ñuy weddi alxaqu mooy dëgg, ndax musaddiq naa ji dëggal la mu lima maahum, ndax téere bi dafa ñëw li seen téere waxoon mu waxaat ko, looloy tekki ne kon dëgg la. Qul waxal ne su fekkee yéen seen ab téere rek ngeen gëm ak seen ab yonent, waaye ku bokkul ca téere booba du ngeen ko gëm, kon nag wax jooju yàqu na. Fa lima lu tax kon taqtuluuna ngeen rey ambiya Allah yonent Yàlla yooyu nga xam ne téere boobu lañ yore woon, ngeen weddi leen ba rey leen, lu ko waral boog min qablu ci jëkk, in kuntum muminin, ndem gëm ngeen Yàlla, tontu leen ci loolu. Bokk na ci seeni fen ba tey ak li ñuy woote ne gëm nañ Tawraat te du dëgg. Alquran ne wa laqad jaakum dikkaloon ne leen Musa bil bayinaati ci alquran ju leer, suma taxatum ngeen bàyyi ko fa dem jàppi al ijla yëkk wa di ko jaamu, min baadihi gannaaw bu Musa demee di ko jëli, wa antum te yéen zaalimoona way tooñ ngeen seen bopp ci jaamu gu ngeen di jaamu lu dul Yàlla. Wa ida axadnaa fàttalikul ba ñu jàppee misaaqakum seen kóllëre, wa rafaanaa ñu yëkkati fawqakum seen kaw atuura doj wa, naan xuzoo jàppaleen loolu, maa aataynaakum la jox nañ leen ko bi quwwati nag iman, wasma'u dégg leen. Qaalu ñu ngi naan sami'naa dégg nañ, wante wa asaynaa mooy nañ, kon dégg gi dootu am njëriñ. Wa ushribu jaxaseef fi qulubihim seen xoli al ijla sopp ak yëkk wa, sopp ak yëkk woowu ñuy jaamu ma nga ci seen xel, bi kufrihim ngir seen ak weddi. Qul waxal ni bisa bon na maa yaamurukum la dana digal leen bii ci loolu imaanukum seen ak gëm, fekkee noonu ngeen di gëmee li leen seen gëm gi digal lu bon la. In kuntum dem nekk ngeen mu'minina di way gëm Yàlla. Bàyyi na loolu waaye baagul yahud, ma ngi wax yahud ni ñu xëree ci dund, ni ñu bëggee dund, dund rek lañ bëgg a dee, moom la ñu bañ. Yàlla ne qul waxal ne léegi nag ne ngeen yéen, yéenay shaabullahi al Muxtaar, yéen yahud, yéen la Yàlla tànn, alaxira yéen a ko moom, aljanna ci seen loxo la nekk, yéen a ko wax de. Ah kon ku yebu ci yéen dal di yàkkamtee dee, ndax ku mu wóor ne fale dina baax, da nga war a yàkkamtee dee, ndax fii bëri nay coono. Buur ne qul waxal boog in kaanat bu nekkee lakum ñeel leen addaaru kër ga alaxiratu Guddaay ji mujj inda laahi fa Yàlla, xaalisatan muy aji sell ñeel leen, min dooni naasi walis nit ñi. Kon fa tamannaw, na ngeen mébét, almawta dee, in kuntum dem nekk ngeen, saadiqina di way dëggal ci loolu. Waaye li tekki ne loolu du dëgg moo di ne walan yatamannawnahu, du ñu mébét mukk dee abadan faw. Lu tax? Xam nañ bi ma qaddamat la jiital na ko aydihum seeni loxo. Wallahu Yàlla alimun aji xam la bi zalimina ci way tooñ ya. Wala tajidannahum, wallahi da nga fekk yahud ahrasa naasi, ñoo gën a xër ci doomu aadama yi ala xayaatin ci dund, ñoo gën a bëgg dund. Wa min alladina ashraku, da nga ko fekkit ci ñi nga xam ne ay mushrikuuna lañ, ñuy jaamu ay xiram lañ, ndax ñoom yawaddu dana dem bay mébét ahadum kenn ci yéen, kenn ci ñoom, law yuammar, donte des na ko dundal alfa sanatin, 1000 at. Da nga gis ku bëgg sax 1000 at di ko dund, te xamul ne dund bi lu mu yàgg-yàgg, boo jubul rek am na loo xam ne mu ngi ñëw te du la raw, mooy mbugal. Moo tax mu ne ma huwa déet moom bi muzahzihi, mu nekk di ku ñu soril min al azabi ci mbugal ma, an yuammara bu dundoon 1000 at itam. Wallahu Yàlla basir naa ji xam la bima yaamaluuna ci la danañu def ko. Léegi bàyyi na yahud yi ni ñu bëggee dund, léegi mu ngi waxaat yahud yi nan lañ gisee malaaka yi, ndax teg nañ leen ñu nekk ay malaaka wala leneen lañ leen teg. Mufassiro yi ne nañu Abdullah ibnu Suriya mu ngi bokkoon ci fóore yahuudi Fadak. Ku mënoon a wax la. Dafa ñëw di dàgg sante yonent bi ba yàgg mu nekk, mooy yow Muhammad sax kan mooy wàccee ci alquran ji ngay wax? Mu nekk alquran day man Jibril moom ma koy indil. Mu ne ah, yow kon ñun duñ la mën a gëm, ndax Jibril sunum noon la. Réew moo dégg ne alku nañ, Jibril moo dem alag leen. Bu fekkoon sax da nga ne Mikaayil mi yore xéewal yi ak taw bi sax, waaye ndem Jibril la, kooku sunum noon la, mënunoo defanteeg moom dara. Yàlla daal di tontu ne, xul waxal yow yonent bi ne, man kaana képp ku nekk nag aduwan di noon li Jibril ci Jibril moomu it moo tey fa innahu moom nazalahu moo ko wàcce ala qalbiki ci sa xol bi. Jibril la ko indil, sol ko ci sa xol bi, bi isnillahi ci ndigalal Yàlla, musaddiqan mu nekk di aji dëggal nag li ma bayna yadihi ci téere yi ko jege woon, wa hudan mu nekk di njubit, wa bushra ak bégle lil muminin. Kon sifaat yooyu la alquran am. Benn bi mooy musaddiqan lima bayna yadayhi, te téere yi jiitu woon yépp li ñu indi woon indi na ko. Beneen bi mooy nekk na hudan, dafay jubal. Benn bi mu nekk bushra lil muminin. Kon am na sifaat yu rafet yu ku ko weddi du ko lor. Man kaana ku nekk na nag aduwan di noon lillahi ñeel Yàlla, Yàlla ngi door a tontu ci loolu. Wa malaikatihi, na xam ne nekk na noonam malaaka yépp boog, wa rusulihi ak yonent yëpp kon noonam lañ, wa Jibril ak Jibril itam, wa Mikaayil ak Mikaayil it kon noonam la. Fa inna laa Yàlla itam aduwwun dana nekk di aji fay ak noonee lil kaafiriin ñeel yéefar yi, ndax Yàlla ëpp nam noon waaye daf ko koy fay. Bokk na ci seeni bon bon ba tey li muy wax. Abdullah ibnu Abbas moo nettali ne, mu ne Abdullah ibnu Suriya biñ doon wax léegi ci Fodey Fadak, dafa ñëw ne yonent bi: yow day mosoonoo indil ci sa téere bi luñ xam. Boo ñu indiloon lun miinoon wala ñu xam ko, mos koo dégg ci sun téere, kon nu topp la. Yàlla nag dal di ci àddu di ko wane li nga waxoon amut, ndax wala qad anzalnaa, wàccee woon nañu, ilayka ci yow, ayatin, ay alquran yoo xam ne bayyinaatin yu wóor la. Wa maa yakfuru du weddi biha ci ñoom illal fasiquun, lu may way génn ñak topp. Buur ne awa kullama ahadu, ndax bépp bu ñu fasantee kóolëre, ahadan kóolëre rek, nabasahu sànni ko fariqun kuré minhum ci ñoom. Yahud loo fasanteeg moom ci kóolëre dinañ la wor. Ballu fi nekk Aksaruhum, gën ja bari ci ñoom, laa yuminuuna, gëmuñ. Moo tax wala maa jaahum, ba dikkalee leen, rasulun, yonent, min indillaahi, bàyyee ko fa Yàlla, musaddiqun, muy aji dëggal li mu indi, li ma maahum, ak la nekkoon fa ñoom. Nabaza, sànni na, fariqun, kuré, min alladina, ci ñi nga xam ne ootoo joxeef na leen alkitaaba, téere ba, sànni nañu kitaaballahi, téere bu Yàlla ba, waraa zuhurihim, ci seen gannaawi gannaaw, ka annahum, daanaka ñoom rek, la ya'lamuna, xamuñu. Lu tax xamuñu? Alquran ñëw na indi ay ndigal ak i tere, ñu teg ko fa. Ay buxaaba nekk fa, indi ay njabar ak yeneen, ñu topp loola. Ba yaakaar ne mbiru àddina yépp ci njabar ak mbuxaaba rek lay doxe. Te it yonent Yàlla Suleymaan, jamono bi mu fi nekkee yonent, nekk fi buur, ay jabar bari woon nañ ci jamonoom. Bari jabar yooya moo taxoon Yàlla defal ko suy tukki ngelaw yi di ko yóbbu, muy wax ak jinne, di wax ak melentaan, di wax ak picc yi. Kon ñu wane ne comme njabar moo siiw ba ku ne mën na ko, kon kii wax ak picc yi ak melentaan yi, kon kii lim man jabar mënu ko, kon Yàllaa ko yónni. Mu ne jabar yu bari yooyu jamonoy Suleymaan la ñu doon def, looloo fi des ba ci jamono yonent bi, yahud yi topp ci, bàyyi nag la yonent bi indi, topp njabar googu ci waxtu Suleymaan. Te it waruñ koon a topp, ndax Suleymaan nekkul buxaaba, nekkul ab jabar, ab yonent la woon. Mësul gëm ak njabar, mësu koo topp, mësu koo def. Seytaane yi àndoon ci jamono boobale ak buxaaba yi jamono boobale, ñoom ñoo doon njabar, waaye Suleymaan moom mësul weddi, ndax ku jabar rek weddi nga. Loolu lay wax ne sànni nañ ko waraa duhurihim, ñu def lan? Wattabau, ñu topp nag, maa tatlu, la dana jàng ko, shayatinu, seytaane yi, ala mulki Suleymaan, ci jamonoy nguurug Suleymaan. Wa ma kafara, masula njabar Suleymaanu, walakin, waaye, ashayatinu, seytaane yi, kafaroo, ñoo njabar. Kafaroo ay saxaru, saxaru ay kafaru, mutaradifaat la. Kullu man saxara faqad kafara. Moo tax mu ne wa ma kafara Suleymaanu walakin shayatinu kafaru. Yuallimuuna, ñoo doon xamal naasa, nit ñi, as-sihra, ak njabar. Ñoo leen di xamal ak njabar. Wa ma unzila, wa tabau ma tatlu shayatin, wa tabau ma unzila ala almalakayn. Foofa la ko atif. Topp nañ lañ wàcce woon alal malakayni, ca ñaari malaaka ya, wala malikayni, ñaari buur ya. Maanaa jamonoy Suleymaan njabar xewoon na, waaye jamonoy buuri Baabil itam njabar xewoon na. Moo tax mu bàyyi Suleymaan, dal di ne wa ma unzila alal malakayni bi Baabil, ci réewi Baabil moo doon Haaruuta ak Maaruuta, ñaari borom xam-xam yu daan jàngale lañu. Ñoom it dañ ñëwoon bëgg jubbanti nit ñi gannaaw bu ñu réeree ci njabar, ñu leen di jubbanti. Buñ leen di jubbanti nag, léeg-léeg ñu xamal nit ak njabar ba mu xam ko, mu ne lii nag dama boo gisee nga xam ko, dama bëgg boo ko xamee nga wattandiku ko, xam ne baaxut. Loolu lay wax naan wa tabau, topp nañ it, maa unzila alal malakayni bi Babila Haaruut ak Maaruut, wa maa yuallimaan, ñoom mësuñoo xamal ak njabar, min ahadin, kenn, xatta yaqula, lu mooy dañ koy wax ne innama nahnu, naka ñun lii ñu lay wan, fitnatun, am nattu rek la, waaye baaxut, yow nag fala takfur, bul njabar. Fa yataallamuuna, ñu xam lu, minhuma, ci Haaroot ak Maaroota, xamuñ ko ala sabili tarki, waaye ñu xam ko ala sabili ittibaa'i. Te moom da leen ko jàngaloon pour buñ ko xamee wattandiku ko, ñoom ñu jàng ko pour xam ko, topp ko. Ñoom ñu dem di ca jàng maa yufarriquun, lu ñuy yaakaar ne dañ cay teqale bii ci loolu, baynal mar'i, diggante nit, wa zawji, ak jabaram. Te wa ma hum, déet njabar yooyu, bi darriina, ñu di way lor, bii ci loolu, min ahadin, kenn, illa lu fi nekk kay lor ga moom mu ngi jógee rek bi isnillah, lu Yàlla nar a def rek dana ko def, kon duhul njabar ga. Wa yataallamuuna, ñu ngay xam lu maa yadurruhum, la dana lor leen ca bakkaar, wala yanfauhum, te du leen jëriñ ci àddina. Ndax lañ la cay jox, buñ la ko joxutoo nit, da nga dund te dana la lor ay bakkaar ci àddina. Kon nag maa yadurruhum wala yanfauhum.
Wa laqad alimu, xam nañu, laman ishtaraahu, kii jënd ak njabar, xam na ne moom ab cëram rek ci njabar gi lay yem ak lañ ko cay jox, waaye maa lahu, ñeelu leen, fil axirati min xalaqin, benn cër. Boo xasee topp njabar, xamal ne ci loolu ngay yem, ab cër moom amoo ko fee. Wala bii sa kon dey bon na maa sharaw, li ñuy jëndee bii ci anfusahum, seen bakkan, li ñuy jaayee seen bakkan jëndee ko ku muy àddina, kon dey lu bon la. Law kaanu yaalamuuna, buñ ko xamoon. Da nga koy tawil masdar. Walaw annahum, donte nag ñoom, amanoo, gëmoon nañ, wa taqaw, ñu ragaloon Yàlla, la masubatun, ab yool bu ñu leen di fay, min indillahi, buy bàyyeekoo ci Yàlla, xayrun, moo gën la ñuy amee ci njabar ga ba tey, law kaanu yaalamuun, buñ ko xamoon. Bàyyi na loolu. Léegi muy indi ay jubbanti ak i xamle. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Yàlla dafa xër ci am njubam, xër ci ñi mu àndal, xërit ci aw turam, ba ne ko wa rafa'na laka dikrak, danañ yëkkati saw tur, kon du bëgg aw turam dara di ko ñaawal. Li ko tax a wàcc mooy bu Alquran daan wàcc rek, Yonent bi day nettali aaya bi, saaba yi ñëw ne ko defal ndànk, dicté ñu ko ndànk te nga muñal ñu ba nu xam ko, bu nu xaade, bu nu yàkkamti, bul ñu ŋàññi ci su naqari xel, defal ndànk rek ban dégg ko. Bu aaya bi ñëwee rek ñu ne ko raayina, raayina, muñal ñu, muñal ñu, defal ndànk, defal ndànk. Fekk kalimatu raayina bu firee loolu ci arab itam, ma ngay firi ci làkku yahud góor goo xam ne ak suufam dafa diis. Loolu lay tekki ci yahud. Ñu dégg baat bi nag ñu ne ah, comme ñoom ñu ngi koy wax raayina muy tekki ci arab dara te muy tekki ci làkku ibar leneen, ñu nit buñ ko gisee dañ koy wax raayina te jublu ci ñun loola. Te fekk yahud ji rek ñu ne ko yaa Muhammad raayina. Yàlla ne jullit yi, comme baat boobu dafa am ay xuyum, dafa am ay nuage, mën a tekki lii, mën a tekki lii, te arab dafa yaatu, am na beneen baat bu munul tekki lenn lu mooy loola, baleen bii tey wax bii, di leen wax léegi anzirna, muñal ñu. Anzirna moom mënuñ ci dara. Su ko defee nag ngeen ba ma ak ña ko doon wax, ku ci ne ku ko mas wax yonent bi rek mbugalang la ciy xaar. Loolu lay wax ne yaa ayyuha alladina amanu, e yéen gaa ñi gëm Alquran, laa taqulu, bu leen waxati raa'ina, ji firi ci arab muñal ñu, wa qulu, wax leen unzurna, muñal ñu, ndax kenn mënu koo firee leneen, wasma'u, dégg leen, man Yàlla xam naa li tax. Walil kaafirina, ñeel na yéefar yi ko doon wax nag jubli ci ŋaññ, azabun, mbugal moo xam ne alimun, aji metti la. Maa yawaddu, du mébét la jëne ñi nga xam ne kafaroo, weddi nañ, min ahlil kitaabi, ci ahlul kitaab. Xam nga ne ahlul kitaab ñu ngi leen defoon ne ñu gëm Yàlla lañ, waaye dafa am ci ñoom ay yéefar piir. Ñooña nag mësuñoo mébét, walal mushrikiin, ak yéefar yi mësuñoo mébét ak yaakaar, an yunazzila, bay wàccee, aleykum, ci yéen, min xayrin, wenn yiw wala benn xam-xam wala benn Alquran, min rabbik, mu bàyyee ko seen borom. Ñoom duñ ko mébét mukk ndax añaan. Waaye nag mbir mi moom kañaan du ko teree dindi, wala fi dañuy wax ne kañaan fanqul muur, li nar a ñëw kañaan du ko teree dikk, ndax wallahu, Yàlla, yaxtassu, mooy jagale, bi rahmatihi, ak yonentam ak xam-xamam ak dooleem, man yashaaw, ci ku ko neex rek la koy indi, ndax wallahu, Yàlla moomu, zul fadli, moom rek mooy borom ngëneel, al azimi, bu daa ji mag. Suñu góor gu baax gu mag nee nañu soo mënul daal tere nit góorgóorlu, mënoo fexe ba tëj mbaax ci sa kër. Soo mënee fexe nag ba dina si yëpp kenn du góorgóorlu, kon da nga mën a tëj mbaax ci sa kër. Waaye comme mënoo loolu, doo tëj mbaax ci sa kër, day dem rek. Ndax Allahu yaxtassu bi rahmatihi ala man yasha, yaxtassuhu ala man yasha, ndax huwa zul fadli azim. Bàyyi na loolu, mu ñëw ci naasix ak mansuux. Kooku itam mufassiruna yi jëkk yi ak mufassiruna yu mujj yi am nañ ci wax ju bari.
Ñi daan njëkk firi Alquran ñoom ñëpp dañoo dëppoo woon ne day am aaya boo xam ne dañ koy folli, beneen ñëw dal di ko dindi ba mu set wecc. Loola mufassiroon yi njëkk yëpp moom lañ daan wax, ba tax ñu daan ci sonna di si wër naasix ak mansuux. Waaye feeñ na jëliyan léegi ci mufassiroon yi ak bindkat yëpp ne Alquran dara folleeku wu ci. Li nga gis ne dafa folleeku it, mu ne folleeku wut, da nga koo déggut, dafa am leneen lu muy jëriñ. Mu ne gis nga, dañu waxoon tey ci Suratu Nuur ne am na aaya bu ñu folli, kenn du ko bindati te ñu di ko atte. Ñu ne dañoo bindoon acheikhu wa cheikhatu in zanaya rujimal battata, azaniyatu wa zani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Ñu ne cheikhu wa cheikhatu ji folli nañ ko, kenn du ko bindati, waaye ku njaaloo sangewu dañ ko war a rey. Ñu ne boobu folleeku na. Alxajazi ak ñu bari ci mufassiroon ne déedéet, kenn folliwu ko, ndax azaniyatu wa zani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, kooku ki sangewut la, dañ koy caw. Waaye mu ne loolu moo di zina diggante góor ak jigéen. Ñi yaakaar nag ne bale dañ ko folli, wallaati yaatina alfahisha, mu ne boobu kenn folliwu ko, ndax boobu mooy jigéen ak jigéen musaaxaqa, kooku nañ leen mbugal. Amma wala zani yaati yaaniha, mu ne loolu liwaat la, mooy góor ak góor, moo tax mu ne wala zani yaati yaaniha, mu ne ba tey kenn folliwu ko, mooy loolu la. Ñooñu itam ci xaaj boobu mu fassir loolu ñu gëm. Ala kullin, ala kullin, bu fekkee ne aaye bi noo ngi koy jàngate atteem desatul it, nu di ko atte woo, ngir jamono jiñ ko doon atte wéy na, leneen dikk na. Lu mel ni bi Yàllay wax ci kanam naan ida xadara ahadakum al mawt al wasiya, bu nit di deeti na dénkaane ne nañ jox diw nangam, jox diw nangam ci doom yeeg yooyu. Yonent bi ñëw ne la wasiyati li waarisin, kuy doon nag kenn du ko dénk. Ñu ne kon aaye boobu, atte boobu dootuñ ko jëfandikoo ndax hadis bi. Loolu itam ku ne xam ne loolu sax na. Ala kulli, ba yéefar yi ne lu tax benn aaye ñëw ba yàgg ñu ne boobu folleeku na, ñu ne kii dafa xamut, bu xamoon tashriya du folli. Yàlla nag di tontu ci loola ne su fekkee dañu waxoon ne, bu fekkee danoo waxoon tey indi benn loi wala wenn yoon woo xam ne dafa dëppoo woon ak nii, muy yoonu soo bayee sa gerte ba mu ñor, ngay tontu wante ak borom gëlëm gi nim la koy sëfalee, ku ne xam na ne léegi ni ngay ki ngay tontanteeg aw oto lay doon, du nekk ci gëlëm. Kon fokk waxin woowa dana soppeeku, ndax léegi leneen la ñuy waxe. Mu ne loolu tam day am ci atte. Du tax nag tonte jóg fa, waaye li taxoon ñu di ko def dafa toxu. Yàlla nag ne lu mën a am rek, bu ñu dindi rek, bu beneen ñëwee mooy ëpp njëriñ ci yéen jullit ñi, ndax yéen rek lay seet seen njëriñ. Loolu lay wax ne maanan sax mësunoo folli, bu fekkee naf yu nga def maami, min ayatin benni aaya, aw nun siha wala nu fàtteloo ak jàngam. Kon nag da ngay nettale ne lu mooy naati nu indi bi xayrin ci lu gën min ha ca loola. Bu fekkee maa naf yu nga ko nettale, bu fekkee maa da nga koo def mawsuul, mu ne maanaam sax sunu follee min ayatin benni aaya aw nun siha wala nu fàtteloo ak jàngam rek, naati nu indi bi xayrin, bu maa mi nekkee charte, kon naati mooy jawaab ji, nu indi bi xayrin ci lu gën min ha ci li fi nekkoon, aw misliha wala nu indi lu mel ni moom ci atte. Alam taalam, ndax xamoo ni anna laa nak Yàlla mi def loolu, qadirun aji attan la ala kulli shay'in ci lépp lëf. Mën naa atte ba atte ba yàgg mu ne boobu nañ ko bàyyi, bii la. Alam taalam, ndax xamoo ne anna laaha nak Yàlla la wañeel na ko mulku samawaati moomeel ak asmaan wala deg suuf, wa maa lakum de di ñaa leen min duni laay ci ku dul Yàlla min waliyin kenn kuy méngoo seeni mbir ku dul Yàlla amut. En tout cas ku méngale say mbir kenn ku dul Yàlla da nga koy rëccu rek, ndax comme Yàlla dàq na ko, kon boo ko defee doo am soloote. Wala nasirin, du ngeen am it ku leen di tere walis mbugalam Yàlla ma su fekkee defu leen li muy wax. Buur ne am turiduun, ndax boob weddi gii kay duhul ne rek liñ folli aaya moo tax ngeen di weddi. Xëy na boog da ngeen a bëgg boog an tasalu ngeen laaj Rasulakum, seen ab yonent, kama su'ila, naka laajee foon Muusa, min qablu, ci jëkk. Muusa, yéefar yi dañ ne ko arina Allahu jahratan, wan ñu Yàlla rek nu jàkkaarloo wala duñ la topp. Xanaa yéen it bon loolu ngeen bëgg a laaj Muhammad boog, waaye du fallik aaya kay. Wante ku laaj loola wala ku laajut loola, follik aaya tax nga weddi. Li muy tekki mooy gëm Yàlla nga soppi wuutalee ko kéefër, te kon fa ngay mujj bon na. Moo tax mu ne wa man yatabaddal, ku soppi na al kufra kéefër, bil imaani, jëndee ko gëm Yàlla, kooka faqad dalla, réer na, réer na ba du mën a jaar mukk sawa sabil, yoon wi nga xam ne moo jub. Bay na loolu. Ana lan mooy mawqifu ahlul kitaab ci jullit ñi? Wax nga mawqifu ahlul kitaab ci Alquran, mawqifu ahlul kitaab ci yeneen yonent yi, mawqifu ahlul kitaab ci nasxu. Waaye ana ak seen mawqif ci malaika? Lan mooy seen mawqif? Nan la ñu jàppee jullit ñi? Ni ñu jàppee jullit ñi mooy dañ leen a añaane, bëgg bu jullit ñëpp weddi woon, ñàkk a dem ci diine ju baax ji ndax ñu dem safara. Nii lañ leen jàppee ci kañaan. Buur ne wadda, mébét na, katirun, lu bari, min ahlil kitaab, kon am na ñu ci génn. Law yaruddunakum, buñ leen delloo si woon, min baadi imaanikum, gannaaw bu ngeen gëmee Yàlla, ngeen dellu si kuffaaran, di yéefér. Lu tax? Xasadan, ngir ga añaan. Min indi anfusihim, bu bàyyee ko seen bopp. Min baadi ma tabayyana, gannaaw bu biree lahum, ñeel leen ne li ngeen nekk alxaqu mooy dëgg. Lu ci des añaane leen rek di mébét pour ngeen bàyyi ko. Waaye bu mu leen métti, faafu, na ngeen leen jéggal, wasfaxu, ngeen baal leen, te muñ nag, xatta yaati Allahu, ba indi Yàlla, bi amrihi, ci mbiram. Te loolu dana am, ndax inna laa, Yàlla, qadirun, aji àttan la, ala kulli shay'in, ci lépp lëf. Gannaaw loolu nag, wa aqimu, taxawal leen salaata, julli, waatoo, joxe leen zakata, azaka, wa ma tuqaddimu, lépp lu ngeen jiital ci aw yiw, li anfusikum, ñeel seen bopp, min xayrin, ci xeetu yiw, su ngeen ko jiitalee, yëgal ne bés dana ñëw, tajiduhu, ngeen fekk ko, indallahi, fa Yàlla, mu nekk lu teew, ndax inna laa, Yàlla moom, basirun, ku xam la, bima taamaluuna, ci la da ngeen def ko. Kon nag loo ko defal rek, jarul sax a siiwal, mu ne xam na ko, da ngeen ko fa fekk itam, moom du jaawale. Léegi nag wax nga taxawaayu position yahud yi ci ñele ak ci ñele, waaye ñoo mu neen nag yahud ak nasaraan nag ku nekk nan la gisee morom ma. Kii dafa gis morom ma ne moom rek ne ci dëgg, kee perte na. Kale gisee morom ma ne moom rek nekk ci dëgg, kee perte na. Fekk ñoom ñaar ñëpp nag ñoo perte. Ki pertul daal mooy ku jël jëmmam jox ko Yàlla te rafetal ak jaamu Yàlla. Buur ne waqaaloo, ña nga naan, lan yadxula, duggateet, aljanata, aljanna, illa man kaana, lu mooy ku nekk na, huudan, di yahud, aw nasara, wala muy nasaraan. Yàlla ne tilka, loolu day moom, amaaniyuhum, seeni mébét rek la, du tax mu am de. Su fekkee loola duhul mébét, xanaa lu am la. Yow mi koy wax di ko layal, qul, wax na nga ko wax ne haatu, indi leen kon, burhanakum, seenu lay ca loola, in kuntum sadiqin. Ndem wax ngeen dëgg kay ne ku dul yahud doo nasaraan doo dem aljanna, indi lay ñu dégg. Balaa, aha kay, da ngeen dem safara. Ki mucc kay mooy man aslama, képp ku jébbal, wajhahu, anamam, lillahi, mu jëm ci Yàlla, wa huwa, te moom bi muy jox boppam Yàlla, muhsinun, aji rafetal la ko, fa lahu, ñeel na kooku ajruhu, yoolam, inda rabbihi, fa boromam. Soo jébbalee sa bopp Yàlla de, kooku moom moo dul perte. Waaye boo jébbalee sa bopp lu dul Yàlla, a jëmuloo fen. Ki jébal boppam Yàlla nag mooy am ab yool ba pare yawmal qiyam, laa xawfun, déet ay ragal, alayhim, ci ñoom, wala hum, déet ñoom, yaxzanuuna, ñuy tiit. Docteur Maurice Bucaille bind na ci téeréem ba muy def muqaarana Tawrat ak Linjiil ak Qur'anul Karim. Nee na moom chirurgien la woon, daan opéré, di ànd ak ay docteur yu bari. Mu ne bu ñu gazé nit di ko opéré, léeg-léeg ñu gazé ko ba rey yaram wi di ko opéré, yaram wi di raf di yëngatu. Mu ne mënul xam lan la, mu noté rek, bind kooku fu bu dëkk, diineem, atam ak yépp, di bëgg a xam lii lan la. Mu ne ba mu ko defee ay ati at, léeg-léeg mu gazé keneen di ko opéré, yaram wi dina nem ma, dara du yëngu.
Mu ne mu di ko wër ay ati at mënu koo xam. Ba mu demee nag di jàng Alquran, di ko gëstu, di ko dendale ak Tawraat, mu seetaat la mu bindoon, mu seet ne ñëpp ñim gazé woon, opéré leen, ñu ne nemm yënguwuñ, ay julit lañu. Ñëpp ñi mu reyoon seen yaram ñuy raf yëpp ay yéeféer lañ. Mu ne booba la door a dégg nag ne li Yàlla wax ne ñooñu laa xawfun alayhim wala hum yaxzanoon, dañu tiitu, loolu moo ko indi woon. Wa qaalat, wax na al yahud ne laysati nasara, de nasaraani, ala shay'in, ñu nekk ci dara. Ñoom ñoo ko wax de. Wa qaalat, wax na it.
Te nga aimé vidéo bi, partagé ko ak sa xarit yi. Bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo, xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def. Kon abonné wul gaaw, activé cloche bi, comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga am si sa YouTube